Dafa war a teew fan?
Assemblée nationale ni ki ëllëg mardi.
Mais déggoo li ma la, premier ministre kay bu waru dem avec permanence am la jëm. Le problème kay demu premier ministre Ousmane Sonko, pour man député ya fa war a toog di ko xaar muy wax, député yooyu ñoo am temps.
Ndax opposition bi tamit dañuy boycotté waat comme l'autre fois.
Mais dafa am ay opposants yoo xam ne Ousmane Sonko chaque fois dafa leen di utiliser. Pour man ci fulla ci politique, parce que Ousmane Sonko 130 députés la yor, musul ibbi enquête parlementaire. L'affaire 37 milliards musul nangu ñu wax ci, te Thierno Alassane Sall mu ngi ko ci laaj, faale wuñu leen. Dindi nañ immunité Farba Ngom ci lu dul dëgg, lu dul yoon, violé règlement intérieur ni ko Aïssata Tall Sall waxee. Assemblée nationale bii ñëw jënd ay oto 50 millions, ñu jàpp ci nit te waxuñu leen lu leer. Même assemblée nationale bi, Ousmane Sonko dem na fa ñaata yoon? Saa yu fa demee, lim leen wax foofu, bu ñëwee assemblée te bu ñëwee buñ ko gisee duñ ko gis.
Xam nga lu tax man ne seen taxaw assemblée dina am solo? Parce que ba ci modification yi nga xamante ni bëgg nañ koy ni ngi gën a mën a durcir li nga xamante ni moo di peine yi ñeel acte contre nature ak yu ni mel. Mais tey jii Sénégalais yu bëri bëgg nañ ci ay leeral. Yéen ñi nga xam ne da ngeen koy xeex.
Du lu ñuy régler
askan bi, askan bi du peuple, am ngeen ci peut-être ay laaj.
Xamul Déedéet.
am ngeen ci peut-être bëgg-bëgg. Le pourquoi ñu war ko durcir et non la criminalisation.
Li ma la Li ma wax kay, c'est très clair.
Donte ni ce matin j'ai lu Aly Ngouille Ndiaye ni moom tey jii dafa ànd plus ci durcissement wu peine yi plutôt que li nga xam moo di criminalisation, parce que ne histoire wan nañu ni criminalisation maanaam mënoo ci am dëgg-dëgg li nga bëgg, bu ñu xoolee ci criminalisation viol ak criminalisation vol de bétail entre autres.
Penda, assemblée nationale, Farba Ngom bërki démb lañu ko woo ci lu dul yoon, muriwaat mbalaanam, te mbalaanam ba njëkkoon muri 125 milliards, nee nañu contestation sérieuse moo génnee Tahirou Sarr, ñu indiwaat ko ci ay portable. Assemblée nationale laa la wax. Li nga may wax balaa nga yegg ci question boobu, assemblée nationale boo xam ne député en fonction la ñuy toroxal foofu, utiliser majorité. Loi góor jigéen yi, loi wu homosexualité bi soxlawul débat, engagement la pour les 130 députés. Loolu soxlawul ñuy leeral ak Amoo ci soxlawul durcissement, criminalisation la.
durcissement peine yi.
Gis nga dugg fa sax naan da nga ciy def débat. Yow député bi dem te far ci côté opposition bi, député woo yow promotion ngay wër wala visibilité ngay wër, parce que am na député yoo xam ne tamit dañu am complexe Ousmane Sonko.
Am nañu saluer durcissement wu peine bi.
Dama ne da képp ku saluer durcissement peine bi rek, da ngay xeex criminalisation de l'homosexualité, da nga ànd ci góor jigéen. Parce que xam nga lu tax waxuñu durcissement, waxuñu parce que li fi nekkoon moom lañ doon xeex, te criminalisation la. Débat bi criminalisation la tudd, waxuñu ay durcissement ak leneen ak leneen. Dama wax ni la député yi, dafa am député yu am complexe Ousmane Sonko, dafa am député yu ragal Ousmane Sonko, dafa am député yoo xam ne tamit dañ leen fal ñu bëgg profito ci Ousmane Sonko oraawam ak ci barkeem pour feeñ, parce que amul existé wuñu. Ousmane Sonko ñett yi mu jaar assemblée nationale yëpp débat de personne la fa def. Léegi Ousmane Sonko ci stratégie politique am, procureur génn na wax na deful effet, dem na ngingi neew deful effet, l'affaire des étudiants dem na deful effet. Léegi Ousmane Sonko su ay naree ñëw assemblée nationale day indi débat, dafa bëgg a changer ci débat politique bi. Waaye léegi yéen ngeen xam ko ci Ousmane Sonko ba pare ngeen di ñëw di ko may opportunité boobu chaque jour muy ñëw di ko def. Ousmane Sonko bi ñuy def enquête parlementaire am assemblée nationale ci affaire 94 milliards, daf ne awma seen temps dem Ziguinchor.
Mais Ababacar Mboup moom il est pour la pénalisation.
Déggoo li ma la wax, dama ne débat assemblée nationale laa wax, dama ne
Yéen ñëpp yéen a bokk xeex bi ci lu ñeel criminalisation bi ngeen sàkk.
Déggoo li ma la wax, sàmm jikko yi Pastef la. Babacar Mboup il cherche à rebondir, Pastef la. Criminalisation de l'homosexuel, kenn moom xeex bi, kenn téye xeex bi te yàlla jox ko ci dëgg, muy Abdou Karim Gueye. Jamono ji ku suivrul Abdou Karim Gueye ci combat bi da ngay jàppale Pastef.
Ah waaye.
Gis nga rencontre, déggoo li ma la actuellement.
Waaye barki dem am na benn propos polémique bu Karim def de.
Karim li mu wax waxu yonent bi la. Képp ku ko weddi rek gëmoo yonent bi. Ki waxu Karim ku ko condamné rek gëmoo yonent bi, gëmoo l'islam, sa diine dañ ko war a xoolaat. Yonent bi moo ne góor jigéen dañ ko war a rey. Nit ñi di paas màkk ñaata milliards, buñ tuddee yonent bi ñuy maye ay kër ak ay oto. Waa Karim ne yonent bi, waxu yonent bi, Seydina Mohamed moo wax li Karim wax de. Karim waxul waxam, dane Seydina Mohamed moo ne ku gën a baax Seydina Mohamed?
Kenn mooy gën jëmi.
Ku ëpp yërmande Seydina Mohamed? Seydina Mohamed yàlla nettali ko ne ko damaa dëpp, dama alak dëkk ndax góor jigéen ci giiru ci jamonoy Lóot.
Seydina Mohamed ne góor jigéen bu ngeen ko xamee ba xam ko, ñooñu bu leen leen bàyyi ñu dund, rey lañ leen, dañ leen war a rey parce que baaxuñu, Yàlla da leen rëbb. Waaye léegi Abdou Karim Gueye di jullit, di soppe Seydina Mohamed, di roy Seydina Mohamed, topp Seydina Mohamed, ne ni Seydina Mohamed attewoo ci góor jigéen laay attewoo. Ay jullit, ay nit yuy wax ne ni Seydina Mohamed la ñu gëm, di ko ci critiquer. Kon seen gëm Seydina Mohamed moo wérul, fonk ñu Seydina Mohamed, kon dañuy gëm-gëm lu Seydina Mohamed. Abdou Karim Gueye la Seydina Mohamed wax la wax.
Jëlee na lu tax nga ni Ànd Sàmm Jikko Yi Pastef lañ bokk.
Dégg nga, dama ne Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi lii lañ doon préparer Pastef, c'est-à-dire dañu nekkoon ci opération de communication, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi moo baataral campagne Pastef pour mu am majorité. Ànd Sàmm Jikko Yi moo baataral Pastef campagne pour Yewwi Askan Wi am majorité. Autant Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo toog fii seetaan Mélenchon mu ñëw dem, faale wuñ ko. Góor jigéen influenceur bi ñëw, faale wuñ ko. Ànd Sàmm Jikko Yi bi Abdou Karim Gueye génneewaat xeex bi si lañ génn. Ànd Sàmm Jikko Yi dañ ko créer rien que rek muy télescope pour Abdou Karim génnee ñu defal ko diversion ak contre-feu. Ànd Sàmm Jikko Yi, quasi totalité Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp ñu ngi ci institution bi. Ababacar Mbuub mii di wax ma nga woon Jomaay président, dafa démissionné woon na Ànd Sàmm Jikko Yi dem Jomaay président. Jomaay président ñoo yéex ci moom rek, peut-être que mu bëgg leen gérer communication affaire bi, mais Ànd Sàmm Jikko Yi existé tul, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi, xam nga lan mooy tax ñu mën a existé waat? Ñu taxaw publiquement, les yeux dans les yeux, dans jullit, teg alxuraan, daat ne ñu ngi jéggalu président Macky Sall. Ànd Sàmm Jikko Yi pour mu réhabilité waat day jéggalu Macky Sall, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi dafa porter benn combat, te Ànd Sàmm Jikko dafa joxe ay déclaration yoom tegu ko fenn, accusé Abdou Mbow, accusé ay député. Ma gis Babacar Mbuub tàllal benn dis naan ñu naan ko ci benn émission, ñu naan ñii ñoo bloqué woon liste bi, ñii ñoo defoon lii nangam na. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi, waa APR, seen programme ak seen projet musuñu wax criminalisation de l'homosexualité.
Mais temps yi ci
Te loolu moo tax, gis nga, loolu moo tax gars yi xañ leen maire yi, loolu moo tax gars yi xañ leen majorité ak Yewwi Askan Wi bi defal leen majorité équilibrée, loolu moo tax gars yi joxe 130 députés yi.
D'accord, léegi
Donc waa Pastef, waa APR nañ bàyyi di leen ci tudd, parce que ñoom ànduñu ci woon, xeexuñu ko woon.
Ci coowal góor jigéen, noo jàngatee question de santé publique bi nekk temps yi au cœur de l'actualité, liste bi nga xamante ne saa yu ñu yeewoo dégg ci ay tur yu yees?
Non, xam nga, déggoo, dama da ngeen di jaawale. Gis nga, même waru waxu liste yooyu, ñiy wax waxu liste, yoon da leen war a woo, parce que tamit dafa am ñuy saisir opportunité affaire xeexu góor jigéen ñi pour def ci chasseur de prime. Liste amul fenn. Penda, nit yow, nit war na laa yow fekk fi nga nekk ci sa lieu privé mu lay caméra, yoon da koy tere.
Dëgg la.
Données personnelles yow protégé wul yow, man sama tur nga am leneen loo ci def yow te fekk du dëgg, du yoon. Cybercriminalité lan lañ ko créé? Diw daf ma diffamé, diw dafa wax lu dul yoon. Léegi nit war naa gàddu liste bu ay tur nekk, te ñooñu yow bu dee diine ngay attewoo, Yàlla ne la même si affaire homosexualité bi, Yàlla ne la doo ko tuumaal nit lu dul da nga koo fekk mu koy def. Waaw, léegi kenn taxaw, ay nit taxaw naan la damaa yor liste. Waaw, kooku yor liste dafa dem nguy. Xam nga ñan ñoo am droit fii ci Sénégal? Mooy gendarmerie bii ñu leen di féliciter ci seen taxawaay, mais ñooñu rek la ñu may la yoon attewoo, ñoo war a dugg ci biir nit enquête ko. Ku dul ñooñu, keneen ku fi wax waxu liste te doo policier te doo gendarme, dañ laa war a woo ci yoon.
Beneen affaire tamit wax.
Parce que tamit am nañu, les gens en abusent.
Feebar bi nit ñi di divulguer, bu ñu jàppee kenn, après bu ñu ko testé, s'il est positif ñu fësal ko. Nee nañ tamit loolu quelque part dañuy divulguer li nga xamante secret médical nit. Yow loolu ànd nga ci?
Déggulu ma, dama ne boo dindee, xam nga, enquête policier, gendarmerie, enquête yi, xam nga France waruñu gën, parce que France moom dafa bàyyi góor jigéen muy dox dëkkam, mais dafa am mineur yuñ ci boole ak propagation sida, mu def commission rogatoire indi Sénégal. Commission rogatoire moo indi lii. Lii déparé wul ci ñun fii, parce que avant Abdou Karim Gueye wax na ci Diourbel, kenn faalewu ko, mooy ñi jàppoon plus de 40, 30. Moo tax ma wax gars yi bu leen ko tuddee l'affaire Pape Cheikh Diallo ak l'affaire Djibi Dramé, parce que loolu aussi c'est permettre au lobby homosexuel ñu réussir seen projet de propagande. Parce que ni Pape Cheikh Diallo toll ci Sénégal, ni Djibi Dramé toll ci Sénégal, sooy jël dossier bi fàtte affaire homosexualité di jël seen tur, da nga leen di permettre seen liggéey am, parce que ñoom bi ñuy ciblé di tànn di dugal ay nit ci seen biir, c'est parce que dañuy chercher des personnes influentes dans le réseau. Ils ont besoin des animateurs, ils ont besoin des gens qui se réclament malades, parce que dañuy bëgg bu ñu daanoo rek ñu daaneel benn système.
Moo tax ma dégg Cheikh Ousmane Touré mu ne ñu ay dafa am ci ñoom ñu ci amoon ay mission secrète.
Léegi moo tax ma ne Moo déggoo, dama ne parce que c'est pas, xam nga, dañu ne depuis 2019, xam nga lu ñu wax, dafa am ñuñ ko ñii. Problème bi mooy lii dafa, c'est pas d'aujourd'hui, donc ay at la.